Waaw, ñooñu nag ñu gis ñooy waa Ahlu Janna Jeysun 313. Ñooy waa Ahlu Janna Jeysun 313, ñoo nekk noonu. Ñoom wax dëgg fa Yàlla, bu nu yëngu rek sun xel day dem ci ki nga xamante ni mooy jëriñ Ousmane Ndiaye Jeysun waa Ahlu Janna. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi leen gis noonu.
Noo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko. Noo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko. Sa leer gi fi lay jóge di tas di dem fu ne. Sa leer gi fi lay jóge di tas di dem fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Di tas di dem fu ne. Sa leer gi fi lay jóge di tas di dem fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne.
Leer gi fi lay jóge.
Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñëpp a ngi lay sant Mbàkke, xewal yaa ngi fu ne. Ñoo ngi nii di siyaare si Mbàkke, nangul nu ko.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ngi Noreyni ngi noonu. Macha Allahu rabbi. Ñu gis Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ne leen li nga xamante ne mooy valise nañ ko defal, ndax ñu ngi sa gis Serigne Gana Missirah mu ngi noonu moom it ci jotaay bi, di gis ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Ngom Rijal di nijaay ci Serigne bi. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ngi noonu. Ñu ngi déplacé valise yi nga xamante ni njortu nañ ni sobuñu xooluñ ko, waaye leer na ay xasida la def, ndax nag moom léppam ak féppam ak léppam rek, waaw, mu ci xasida Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi nga xamante ni ci lay nekk saa su nekk, ci lay nekk bés bu nekk, ci lay góorgóorlu ak nu mu mënti demee rek.
Tey nag dañ leen di bàyyi ngeen xool ay images exclusives ànd ko le guide de la révolution.
Waaw, bu ko defee ñu xool li nga xamante ni mu ngi noonu, mu ngi noonu. Waaw, ndax lii lu doy waar la. Waaw, ba ngeen koy xool noonu, macha Allahu rabbi, yéen a ngi koy gis noonu. Yéen a ngi gis ci Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ngi noonu taxaw di xool yi nga xamante ni moom la ñu jël defar ko. Nee naa leen buñ xoolee ba ci biir saak yooyu, buñ ko xoolee ay xasida la. Waaw, ñu ngi noonu. Ah, ñëpp a ngi noonu. War ko ñu gis mbooloo mi tamit war ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay njabootu boppam nekk ci, ñu ngi ciy ràññee, ñu ngi ciy ràññee koo xamante ni mooy Serigne Ahmadou Mbacke Jadid, di ci ràññee ki nga xamante ni mooy Serigne Khalil Mbacke, di ci ràññee ki nga xamante ni mooy Maam Thierno Sani Mbacke imam.
Mënta concentré wu rek nga abal ma fii, noppi laa wax dégg.
Jërëjëf Serigne Touba.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo wax ni bañ naa ko te it rus naa ko, wallaahi jomb naa ko di wuti leneen lu dul mbiram. Man Modou jomb naa ko, lim ma defal lépp lépp ma jël leneen weccee ko, moo di dëggi dëggi goree di, te man loolu jomb naa ko. Li ñu bëgg rek, li ñuy sàkku rek maag sama njaboot mooy mu gërëmal ñu li ñu koy liggéeyal, te it bëgg nañu ko. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëppay jug laxasaayu ba ni kodd doon ay jàmbaaram te duñu bàkku. Albatalu man nii moom laa moo ma def nii ba tax may bàkku. Ku mu ko def boo dee sant nga wut tama tey bàkku. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Laa fii à laaf dangaa daan te bàkku woo. Ñun ñi nekk fii yëpp di lay bàkkul. Waaw, dangaa daan te bàkku woo. Ñun ñii ñëpp jug Di lay bàkkul. Mbàkke, dangaa daan te bàkku woo. Ñun ñii ñépp jug di lay bàkkul. Jërëjëf Sëriñ Touba. Ku dul Yàlla doo ku mu tànn, doo yéeme. Ibnu Abdallahi ak Aminata la tànn. Moom it mu tànnaat bàyyi Moominatu, Muslimatu ak Moominatu ak Mashkuratu. Ka leen bàyyoo moo di bàyyi Xadijatu. Dikkati naa naan la Mbàkke jërëjëf, tey jéggalu wérdi yi ndax damay kuti. Doy loolaa tax mënumaa jekki di bind. Doy loolaa tax mënumaa jekki di wérd. Di la santey sama wérd te koy bind. Fu ma yendu mbaa ma fanaan di bind, di la sant ak di la tagg, yaa jar bind. Malaaka yee ñoo lay seede ne yow kenn nga, ndax buur bi nga doon kennal te lu mu def bëgg nga. Yonent bi nga daan bëggee te daa ko way itam, mu daan la sotti ay mayam te daan la kañ itam. Ba buur bi ne malaaka yi ñu sant la, la sa jinne yi topp, ku dikkaat it sant la. Ñëwoon wiir wiir ak ñëwoon ca baafale, ñépp la daa tagg ak waa Libreville. Sax ban baa ngi tàggoo te yëgle Ramadaan. Sa weeru bopp bi nga fonk mooy Ramadaan. Manaan la balay xat na nga ma xaañ, xam nga ma xam ci weer wii nga ma war a xaañ. Na dal ci sama bopp te bu mu dal ndànk, na ni rajax ba bopp bi toj, ndax yaay banque bi ubbi bëccëg ak guddi, suba ak ngoon. Ku indi sec nga fay ko ci kun fa yëkkun. Man de sama sec bi ma bind, soo ma ko fayee dinaa tiitaru te duma ko fowee. Te bu matee li may mbébét day yaatu, te dinaa liggéey lu yaatu. Dekkee cant te koy mujjee laay def muy sama gàllaaj, sopp la rek laa def. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, siyaare kilifa gu baax bu tedd gi nga xam ne moom la ñu taxaw ci wetam, muy sëñ Ahmadou Mbacké Kara Noreyni général, di pànkum sëriñ bi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu bokk yi fi teew yépp, di santati nag, di delloo santati ci jataay bii, ci daje bii nga xam ne sëriñ bee ko woote tamuy bisub cant, te bari ay màndarga yu ko wone. Doyoon na ci li mu waxal boppam te ñu jàng ko léegi, te mu wone ko ci digganteem ak ku tedd ki, ci di ko kañ, di ko ñaax ngir ni mu ko def ak di ko jox boppam te di ca seey te bañ caa bëggati dara. Tey wone ne lépp lu yëngu rek mooma ca moom la ko jëmale. Lii nu jàkkaar lool nag am na lu muy màndargaal, mu di bato bi nga xam ne ci la ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul yéegoon ba muy dem ci liggéeyam boobee di liggéey li Moustapha sallallahu alayhi wa sallama. Tey Cheikh Abdoul Aziz Diop mais nga xam ne moo ko màndargaal ci lu mat juróom-ñaari weer, liggéey ko, andil ko sëriñ bi. Xam ngeen ne boo xoolee nataalub liggéey bi ak lim màndargaal, te moom mii ko liggéey nekk taalibe Cheikh, waaye nekk taalibe sëriñ bi ndax cofeelam ci moom, mu tànn Cheikh Amadou Mbacké Kara Noreyni mii ci bis bii nga xam ne ci lay sant ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba, andil ko lii muy bato bii nga xam ne màndargaal na melo yi, màndargaal doxin yi. Gis ngeen li ci tabbi lépp, boo xoolee am na ci foo xam ne xasida ak ayeesa minnillaahu la, nga xam ne da cay màndargaal li ci sëriñ bi waxal boppam ci ñett yu jëkk yi rek, nga xam ne ayeesa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biya wali. Te loola moo di daan gum daan iblis ak naagu gu iblis naagu ci moom ca mënatu ko yàqal dara. Waaye nafaa li xayri la xablu fi ndari bi ahli badril usudi kadri, te ñooy ña ko doon wéttali di ko gunge, nga xam ne moo leeralal boppam ne sunu boroom a wax ahlu badri na leen sama jaam bii daa nam ma liggéey rasulullah, noonu yi bëgg a dox digganteem ak ñoom. Bis ni ki tey nag tabbal naa ko ci seen biir, ñu ne ko radina xabil naa, nangu nañ te ànd nañoo ak moom, duutu nu nangoo dara jëm ci moom. Ba ca toppit mu ne nafaa li xayri la fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makaaru, wépp lor woo xam ne noon bu bon boobu di pexaakoon bi daf ko fexe woon, Yàlla dàqal na ma ko mu sori ma ca ndakaaru. Waaye bato bii nu jàkkaarloo nag, lam ca misaal mooy allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu til madina. Yàlla sama boroom mi nga xam ne mooy arrahman, di aji yërëm ku ko soob tey ak ëllëg, ci gaal gii ci la ma xamal ne maay kay liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bi annani xadimu sil madina. Kon sëñ bi tey bu ñëwee andil ko mandargaal mii, day tegtale ak bëgg la muy jariñ. Dañuy wax ne bëggu kese.
Dafay am lu koy dëggal te mooy lii jeex ca takk. Ndax nii la sëriñ bi defoon ci Moustapha, jël léppam jox ko. Ba muy dem wéet àndul ak kenn, ba muy ñëw wétaliku àndul ak kenn, waaye bi liggéey bi yaatoo ñëpp ci bokk. Lii fi ñëw tey nga gis ne lépp ay cadeau la yoo xam ne ca septembre ba la woon, 5 septembre. Kon sëriñ bi day mel ni mbiram dafa am lu muy dëppool, ndax bu ne 5 septembre doo ak neen am na lu mu dajeel. Moo di bis bi nga xam ne ci la ku tedd ki taxaw ci kanam gouverneur, taxaw ci kanam conseil privé bi, ñu jàkkaarloog ñoom. Te loolu misaal moom it am na ci mandarga yi. Mu taxaw fa taxawaay bu wér, waxal fa boppam ne mbooleem nar yi nga xam ne ñi weddi Yàlla taxawaloon nañ ko, mabbu naa ko ci saxal ne Yàlla la koy buur. Hadamtuma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad. Mabbu fa lu di neen, taxawal fa dëgg. Mu tànn bis boobee nag ngir jaloore jaak ndam ya, moom it mu nekk bisub ñëw jamonoom. Waaye gis ngeen lii suñ ginnaaw lépp di loo xam ne ay mandarga la yuy tegtale ay cadeau yoo xam ne it njaboot gi andi nañ ko jox ko ko. Tey jii mu woote waat bisub santati, di sant sëriñ bi. Te xam ngeen ne lu ne nopp dana ko daloo di ko dégg, waaye am yitte ju toll ni ay millions ngi lim ci jërëjëf Sëriñ Touba, nga di ko génne ci saw làmmiñ du la doy, ngay santaane ñu di la ko defal ba loola am, nga daje bis di delloo cant ga ñu andi leen màndargaam la mu tabbi woon liggéeyali Rasulullah. Loola wone na nungub liggéey ba nga nekkoon. Mbir mu ci nekk dafa am lu ñuy wax ne da nga ko ca istixaara, natt ko ca, ndax mooy dem gi. Kon sant gi bu dem gi amuloon, cant gi du am. Ndax lam waxoon ne ana lam azhab illa li xidmatin qumtu biha wa silaahuha fi hasa safar faqat. Damay wuti loolu mënta yéwén, mënta am, mënta mat lu dul ci liggéey bi di tukki bi. Kon nag te dox ba dara waralu ko lu may fas yéene doon jaamu Yàlla buy liggéey Rasulullah. Masiri kaw ni abdahu xaadima nabi wa am loolu baraya lil ilahi yasiru. Kon yërmande jooju sëñ bi lamboo woon mooy ji Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni lamboo woon. Nu ne tudde na ko, nu ne tudde na ko boppam, nu ne ngir xañcoo ko mbootum sëriñ bi, nu ne wàccee na ko boppam ngir xañcoo ko mbootum sëriñ bi. Mës sa damoo la mu doon, mës sa damoo fa mu bokk. Lu gën a suufe, gën a loru la sëñ Tuubaa waxoon ci Rasulullah ne sama lex bi laltaay naa ko ci sa ron ndëggul dàll yi, aka neexoon nga gel mbatuma. Noonee la def, ma ngay waqi, ma ngay daw, ma ngay tëdd, ma ngay bërëngu, ma ngay yuuxu, ma ngay woote ngir sëriñ bi di ko gestoog di ko wuy si. Waaye Mbakke, sëriñ bi wuyu na la ci wet gu ne, ndax ku ne na nga ko def rek noona la lay def. Jeex nga ci moom takk, mu jeex ci yow takk, nit ñi sopp la di wéy, ndax waxtu wu ne yaa ngi koy joxe nit ñi. Waaye da ngaa dimbalewaat nit ñi nag Mbakke ci màggal gi, ndax jërëjëf Sëriñ Tuubaa day baat yu gàtt tey liggéey bu rëy. Wax gi nga koy wax, bu doon yow keppa la muy defar kenn xamul nu mu toll, bu doon kuréel ya nga ko tàmmal kenn xamul nu mu toll, waaye da nga koy yaatalaat nag ci adduna bi nag. Loola nag mooy cant gi. Kon ne na Yàlla yàggal Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni te wéral ko ak bëggam lépp mu am ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Gis ngeen, wallahi ak cant bu nuroowut ak bàkku booba des na. Ana baara gaawal.
Ak cant, ak cant bu nuroowut ak bàkku dafay des. Xoola ku tedd ki ni mu dëkkee ak man ci ay teraanga ci saa su nekk daaye man. Waaw, ku tedd ki nii rek la dëkkee ak man ci ay teraanga. Waaw, ni mu dëkkee ku ak bàkku ak cant bu nuroowut ak bàkku dafay des. Ku tedd ki bakar fegu gi ma defal dafa fës. Waaw, xool leen lii, valise yaa ngi nii, mën nañu 15. Néew ma yëpp a defub xaalis, waaye bu ci nekk am na am koom. Ndéem ku sant ñu di la dolli Mbàkke, alhamdulilah.
Damay bañ ko defee ne mbaa valise yi dem na, damay bañ ko defee ne valise yi am daa am xaalis. Damay bañ ko defee ne valise yaa ngi woon fii, ñoom soxna fekkuñu ko fi ak soxna dégg. Waaye damay li ma wax ni lu nu wax lu nekk dañuy répété la nu waxoon la ñuy waxaat. Xam ngeen ni soxna Dieng Mbacke mi kenn du leen ko présenté, bëggul sax ma feeñal secret, waaye téere bi mu doon bind ci man noppi na, te téere bi balaa yàgg dina génn. Xam ngeen ni jigéen ju nekk intellectuel depuis Senghor ba léegi, Yàlla boole la ak dongo bu mel ni man, nga vivre ak moom li nga vivre ak moom, am jotug di bind ci moomu téere dafa raar. Waaye nag man njëkkewuma foofu, ma ñëw, ma ñëw. Nit ñee dul settantal, waaye man maa njëkk a nekk premier couple bu dugg parlement à travers le monde.
Te ñu ni Sëriñ Laay Baye Ousmane dalal ma fee baa ca Cunkóoli. Loolu sax ñu ko am bariwul. Wàll yu wala dalal baa même bu dul sa baay, waaye sa baay doon wàll yu mu leer ne la sa baay wàll yu la mu dalal la baa. Waaye nag man tëbul tëb dalal ma baa ci mata dal damaa léejoon, moo tax mu teel ma dalal baa. Ndax ñaare ñoom seen doom duñ ko dalal, dañ koy joxe keneen dalal ko jàng. Waaye man am naa boobu chance, am naa chance su wàll yu dalal ma baa. Su ma neexee di ci sëmi ndax dafa raar. Wàll yu wala dalal baa, man nu ne laay sante. Su ma neexoon sax di walis, su ma neexoon di sant di walis. Li may bañ rek ngay def, man bëgguma di wax dégluwoo ma ngay wax. Dëgg la, yow wax nga jàng naam, du ma tudd sa tur nag ndax sama xarit nga. Dama ne man nu nekk laay sante. Na tooge ne mbaa fee. Waaw yéen, waaw ñoom ay collaboratrices yi soxna lañu. Waaw, ah waaw, xawa waaw, na ngeen leen may ñu waa toog leen ne ñi ci des nañ dem nii, ñëw leen. Ah kee yumpaañi jàmbur la moom ke lay dem. Waaw, bu Rijaal taxawee yow am nga droit toog. Bu Rijaal taxawee waa da ngeen di demee ne nag wax dëgg yàlla ne bul ka yow mii defal nii, yow effacé wul, yow moom effacé wul. Waaw, léegi da ngeen di ñëwee nii. Ah awa foofu nga toog baax na, baax yéen toog leen. Waaw baax te bu kenn ko ba sant, bu kenn wax, dégg nga, ne leen kemej. Waaw, fii moom kemej rek, bàyyi Moodu mu wax. Ma ni à travers le monde fan ngeen gis couple bu dugg parlement te ñu ne ab sëriñ laa? Ah dëgg la, fi laa bokk ci Baye Ousmane ak Ndioufa ak maam Marema Sey, mais kenn xamul ci man dara. Ma ñëw.
Aw turam karaala kenn xamut mbiram ku dul ka Yàlla jox mbiram.
Xajal ko.
Sayxul Xadiim ma yor ku ne.
Waaw, loolu sama nijaay Mbay Ngom Rijaal moo ko bind ci man.
Ahmadu moo di aw turam karaala kenn xamut mbiram ku dul ka Yàlla jox mbiram Seyxul Xadiim ma yor ku ne. Cheikh Bamba moo la désigné naa la liggéeyal ma signé, maa yore ndam te maa gañe, maa yor lu baax lu gën lu ne. Moo tax mu feeñee fa Cees, naa leen dana fi jëf lu yees ba ñépp xam ni maa moom li fi Cees. Cheikhul Xadim ko def mani ku ñëw ci man ma jox ko ko, ku ko gëmul ma xañ ko ko. Kun fa yakun jàng nga ko bi bam sosin la Bamba ni. Cheikh Bamba tax na kuy ndejaay ci sant Bamba ngay fale soldaar bu mag bi yow mile di wër di maaj te naa kile sant ko war na moom ku ne. Cheikh Bamba tax na kuy ndejaay jaay na ko ngir lam yor di jaay jënde ko moom la gën di jaay tey ngeen ji cër bu gën bu ne. Li tax ndi jaay di toog ci suuf yi sant ay ngoma ki juuf daa yor si room di jëf ci suuf di jëf ci kaw fi leeg fu ne. Yal na ko Bamba may li muy mbébét ci réew mi ak li muy mbébét ci ñun ak li muy mbébét ci Cheikh Bamba mani.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke Balla.
Waaw, dëgg la, sama nijaay ko wax ci man lu neex la, waaye nanu wax ci ki waral sama nijaay di wax lii, ndax lii jarbaat ko war a wax ci nijaay. Kon bu ko nijaay dee wax ci jarbaat rek, am na lu ko waral. Li ko waral nag ci la nekk ak ki ko waral.
Yaanu baaxal, yaanu taral.
Tabarakallah. Waaw, yow sëñ Fallou waxaale na la sa doom, sëñ Fallou, sëñ Fallou sa doom waxaale na la yow ci tabarakallah. Waaw, tabarakallah. Waaw, maa ko waxoon xale yi, maa leen ni woon Bamba jar na dang dangi, Bamba jar na nang nangi. Moo tax ma ne leen nu ne laay sante. Waaw, lu ne wax naa ko fi, wëndeelu naa fu nekk ba noppi nag wax ñoom borom baax, bu ngeen moytuwul yéenay doon sama baay, ma doon seen doom. Ndax man mission bee tax du ma doon mag, catuwuma sama bopp. Maa ngi ci 67 ans, mais tey maa ngi ci 18 ans. Waaw, moo tax ku ci yor sab sikkim ñëw rek, man la boo demee wattal wat rek. Waaw, bu ngeen xefee yéen ñëpp a may jur, ma nekk fii doon seen doom. Loolu la de. Mission bi du Sénégal, du Afrique. May leen ma tuuti. Ousmane Thiaw nga ne di ma dégg, borom àllarba ja. Àllarba ji fii la woon ci néegu ñax bi, ñu añ ba noppi, sëñ bi ñaanal nu ni kaay leen añiwaat. Waaw, loolu mag ñi nag ñoo koy firi. Njaga xam na Ousmane Thiaw nga ne le. Ñu añ ba noppi, sëñ bi nag yéen ñii da ngeen di añiwaat. Waaw, añiwaat. Waaw, waaye sant rek. Loola ni mu nuree lu yàgg. Ousmane Thiaw nga ne sikkim ba weex tal. Man sikkim bi bu ñëwee weex, waaye ma dul nangu mu ñëw, dama koy gàttandu ne ko nag du ma la héberger. Ousmane Thiaw ngee moom mi bàyyi sikkim bi, sikkim baa nga nee weex. Man bu ñëwoon weex, waaye man nanguwul mu ñëw. Mission bee tax adduna bépp nañ ci am yoon. Wax naa loo xam ne booba soxna fekkeew ko. Damaa wax ci Serigne Mountakha mi xalifa bi, wax ci Macky mi président bi, am bayit woo xamante ni bii ku tedd ki ci weer wi la ko bind. Ndax dafa bind safaru junnatun wala safaru bamsachin junnatun, bokkut ak safaru bamsachin jannatun. Junnatun mooy fu ñuy mucce, jannatun mooy fu ñuy noose. Bu ci nekk tedd bind ci. Waaye nuun ga boo demee ca arab yi, nuun nay nii mën nañ ko ko tuddee parce que benn noon la am chapeau ca kaw, mais chapeau ba it noonu lay doon. Waaw, ku tedd ki jël ko acrostiché ko ne nafa xulaati wa nafa xussaadi man saana ma bentu anil kasaadi. Waxoon naa ko léegi. Waaw, bi ma ko waxee léegi, ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi, ñaan Macky mucc mucc, dakkaafuwaale borom intention yu négatif yi. Waaw, ñii wér daka dugge xalwatu, nit di ñëw ci yow naan la président bi la bëgg nga fexe ba duutu tal dara. Mbaa Moodu Mbàkke mais ñuy wax kara, fexeel ba wej wejam ji muy def mu bàyyi ko. Nga ne da ngay dugg xalwatoo naan da ngay jéem, boo moytul da ngay nelaw rek doo yeewu. Ma ñëw kii nekk dans le temporel wala dans l'administration wala mu nekk dans les privés, moom it dem ci kenn ni ko man président bi sama collaborateur am laa, waaye lu ma ko wax du ko def te lu ma wax du ko def, sàkkal ma ci pexe. Nga naan da nga ciy jéem pexe. Man it bi ma ñëwee damaa yor samay pexe. Samay pexe mooy lan? Wax sëñ Muntaxa ni ko loo ko doon aar yokk ko, gannaaw boo aaroo ba noppi loo ko doon aar yokk ko. Man ci samay pexe, jërëjëf Serigne Touba dafa am faa am waaw. Man dinaa dugg ca waaw ga, dugal Macky ca faaga. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ñem ku ma dégg te doon te ko doon waajal lu dul noona, xam nga ni yow laay wax. Te su ma neexoon tudd ay tur, ndax man dañu may won ni ma xamee ni yéen a ngi nii, noonu lañ may wane yeneen yu nekk ne.
Ma ñëw. Moo tax ku yabu tey wëndeelu beeg. Dégg naa sax ñoom Sonko di wax ni dañuy Yewwi Askan Wi. Luy loolu? Dem leen ca xadd fakka kabla xadd basta fadla fa durru walla. Ma bëgg leen a xamal ni dafa am politique politicienne, am politique de vérité. Fii politique de vérité fi xew. Ku ci neeti Macky deful lii, neel Macky def na lee, defal la mu wax, waxal la mu def. Ku ci ne dama bëgg mu jóg fi. Boo bokkul ci ñi ko fi tegoon itam, say mbokk bokkoon nañ ca ci ñi ko fi teg. Am na kilifa gu ma ni man li ma Macky defal defalu la ko te ba noppi nangam ak ci nangam. Waaye ku nekk ak sa style, ku nekk ak sa façon, ku nekk ak say raisonnement. Annaasu muxtalifun, Yàlla dina bind wute lenu. Man kuy góoxe lex ak ku am problème ak moom, demal lijjanti ko. Man du ma am problème ak kenn, waxuma la ak chef d'état. Du dëgg. Soxnaa ngi nii, dafa toog, ma toog, Abdou Diouf toog, kenn ñeenteelu nu. Ma ne ko yéen chef d'état yëpp a yem, lu ngeen wax du dëgg. Xam nga soxna day tiit ndax femme d'état la. Ki wax loolu chef d'état te muy sa patron. Abdou Diouf dafa yaru, mu ne ko soxna nee ko na ma baal, nit ñee nuy boole, nit ñee nuy jaxase, bu ma mere. Te fi ñu toll, te loolu bu doon Macky mii, déet, bu dee Macky, bu dee mën a xaj na du garaaw, waaye bu dee keneen ak moom dootoo ko dolli. Déet, chef d'état, ah, mi ngi mel ni rek nijaay soxna ja ak sama xeex ba ak nijaay soxna ja. Te Alaaji sama bee naan, te Alaaji sama bee naan, ah, dóor chef. Góor gi naan dóor chef. Alaaji ma dóor chef. Commandant gendarmerie ma poñe ko, commandant de brigade. Moo tax Serigne Touba kenn du moom. Xoolal commandant bu bees bi, bi mu fi ñëwee biig, bi ma ko toogloo ci kaw dafa bañ. Waaw, te loolu yépp Serigne Touba koy def. Dafa ñëw fii, ma ne ko yéen waru leen a toog ci suuf. Mu ne ma man kay fee laa koy bàyyi ci buntu ba. Fee ci buntu ba la. Serigne Touba loolu lay def. Moo tax nag, ah, Soxna Dieng Mbacke mii de, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci moom. Ndax itam nag ma ñëw, xam ngeen lu dafa bari mënu ma ko wax. Xam nga nit ñi dañuy bàyyi ba nga dee, kuy kenn njëkk a dee, ki ci des di wax. Luy loolu amatul sens. Da ngay wax ci bi muy dund, ñëpp yi dund. Du dëgg. Du question gore xawa, du loolu. Waaw, dafa am fu ma jaar ak moom, elle me connaît, je la connais. Waaw, danoo xamante. Moom leer na ko ni duma nitug neen. Ah, na nga def. Ah, waa day dëggal li may wax rek. Soxna mii, ku ma bëgg a xam laaj ko, ku ma bëgg a yabit laaj ko. Ku ma bëgg a yab, boo dee jigéen, boo ma bëggee yab, laajal soxna ba xam man ko ñuy yab laa wala déet. Maa jëy kaay wolofal, français, anglais.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. I just want to start by making people understand. You may call people wherever you want if you gather in one place, but it would be difficult to stand aside from people where people are gathering and call people and get them there. That's difficult to do it, man. Jafe na nga xool nit ñi fa ñuy dajaloo, nga toog feneen woo leen, na nekk océan Arctique ñu fekk la fa. Mbàkke, suñu diggante ak yow du diggante sëriñ ak taalibe. Azal la Balla Aïssa, yaa ñu ko wax. Fa nga ñu moomee du fii, dañ laa nangul. Ñun boo jaaree droite, jaar gauche, ñun suñu yoon newu ci. Foo jaar yoon la, Balla Aïssa, ci ñun. Xamuñu, suñu yoon newul ci dara. Bëgguñu kenn, xooluñu kenn, ñun yow lañu xool. Wallahi, foo xool fa lañu xool. Foo xoolul suñu yoon nekku ci. And that's true, man. C'est ça la réalité. Ñun yow lañu gëm, yow lañu bëgg, yow lañu am. Gis nga, Gis nga, da nga dul morom balay sa. Dañoo ànd ñun ñëpp ñu dem siyaare Serigne Saliou. Ñu toog, ma gis Serigne ba fa mu nekk, yéen yi sax di yëngatu ndax wormaal doomi Serigne Touba. Ma toog ba si yàgg, ma ne man mënumaa def lii, mënumaa raam, mënumaa def leneen, xaaral ma toog. Serigne Saliou xool ma ree, ma xam ni ki ma àndal mbër la. Wallahi balay sa, doo suñu moroom, doo moroomi keneen. What's sure is that man is special. And I'm not lying, that man is special. But he's doing something which is regular. From the beginning down here, this man is regular. We should thank him for his regularity. Boobu ba léegi Mbàkke, li ngay def, fa nga teg sa tànk teggi woo ko. Ñun kay ñun ñooy soppeeku, waaye fa nga ñu xooloo boobu ba léegi fa nga jëm, xam nga fa nga jëm, dan la war gërëm ci sa biir régularité. Ñun bu dul woon yow, ñun ñu torox balay sa. Bu dul woon yow dañuy ate, ñun ñii ñooy ate, yow doo ate balay sa. Yow yaa ñu gëmloo Yàlla, yaa ñu gëmloo Serigne Touba, yaa ñu gëmloo Alxuraan, yaa gëf lépp si ñun. Billahi Mbàkke, war na Ibn Affan, suñu gëmee Yàlla yow la. Wallahi Mbàkke, ñun dañ daan jullee ko woo rek wala lu ñu neex def. Yaa ñu gëmloo Serigne Touba, yaa ñu gëmloo Yàlla, yaa ñu gëmloo suñu bopp, yaa ñu gëmloo respecté sa bopp. Ñun liñ la yoral dafa bëri balay sa, liñ la yoral dafa bëri. And just for that, man, we should thank this man. And I'm happy to be here one more time to stay in this place of Zid Noreyni, talking about Noreyni, talking about just because he is Noreyni. Man damaa bég toog ci pàkku Noreyni di waxanteeg Noreyni, dama cee bég. Wallahi dama cee bég. Wallahi Mbàkke, doo moroomi doomu Adama. Am na lis li nga xam ne kenn du ko wax, waaye wallahi Mbàkke, doo moroomi doomu Adama. Suñu yaay ji dañ koy sant, nee naa ko sànq, yàlla na nga fi yàgg. Dafa gore, war na bun afan, mais Mbàkke doo moroom. Dama dégg Serigne Abdoulaat mu ne Serigne Touba de dafa bind Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ni ko jox naa la sama dund, jox naa la sama dee, jox naa la suma xam-xam. Ma toog ba si yàgg ñu ne Mbàkke, ñun lan lañ la defal? Dan laa yaakaar rek, te moonte li war si ñun yëpp defuñu ko si yow. Léegi moo tax ba décidé man nii jël li nga xam ne xam naa ko, mooy li ma mën, ma jox la ko, ma jox la ko addiya bun afan, ndax mérité nga ko balay sa. Wallahi mérité nga ko. Yàlla na nga fi yàgg balay sa, yàlla na nga fi yàgg. Thank you so much. So may God let you be here with us.
Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ma ñëw. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Shukran, thank you, the teacher. The teacher oh my teacher. My teacher in English. My teacher in English. Xam nga ñu bari defe nañ ni bu ma làqatee ay baati tubaab sax soxna lañ koy jiiñ, te soxna fekk du moom. Man maa nekk ci samay kii rek. Léegi nag professeur Niang, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaw, dafa doon mbokku taalibe ba noppi nag di collaborateur, di soppe. Bismillah professeur. Benn résumé 3 minutes rek, ndax itam dama bëgg nga interpréter bateau bi. Ndax itam li muy symboliser mooy rek.
Absolument, absolument. Ce bateau symbolise ce que le Cheikh a vécu au bon milieu de l'océan Atlantique. Le 5 septembre 1895, devant le conseil privé, un jugement sans appel. Un jugement où ceux-là qui avaient porté des charges contre lui l'ont eux-mêmes jugé, sans avocat, sans appel. Ils ont sorti un décret qui avait été déjà écrit la veille et qui, l'essentiel n'est d'autre que de porter atteinte à la vie de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Le conseil privé, après avoir entendu les rapports de Merlin et Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba, a été d'avis à l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit complètement oubliée au Sénégal. Voilà ce qu'il voulait. Mais Dieu en a décidé autrement. Parce qu'à chaque fois, il disait que lui, il est là pour faire montrer aux gens que Dieu est le seul Dieu unique et que Mohammed est l'envoyé qu'il faudra suivre. C'était ça son message. Shahidtu anna Allah rabbul khalqi wa anna Ahmad rasulul haqq. C'est ça qui lui a fait valoir toutes ces épreuves en mer.
Aujourd'hui, Cheikh Amadou Bamba est plus que jamais dans nos cœurs. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbàkke, sant nañ Yàlla bu baax, sant Sëñ Tuubaa. Damay wax fu ne ci àddina, man am naa ko ma jébbalu, waaye képp koo xam ne murit nga di kaw nekk ci kaw suuf, jamonoonte ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, te ñëwoo bokk ak moom lii ko Sëñ Tuubaa sant, yomal xam di nga am gàcce. Li ne ci moom, Sëñ Tuubaa ju fees dell la. Sëñ bi dafa charismatique, daa fees dell Sëñ Tuubaa. Lenn Sëñ Tuubaa bu nekkee ci yow, boo nekkee ci wetam, sa àddina day bëgg a tukki, ndax Sëñ Tuubaa ji muy dund du wax kenn ku dul Sëñ Tuubaa, du joxoñ kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi nag mooy duy ku ko soob, moo duy jëmmam ba mu fees dell ci moom. Kon maa ngi woo sama mbokki intellectuel yi fu ñu mën a ne, maa ngi woo képp koo xam ne da ngaa jàngi nasaraan wala nga bokk ci administration wala koo mën a doon ci àddina, nga ñëw dugg ci lii nga xamante ne bii mooy gaal gi nga xamante ne bii muy habli safinata bi kulli janna min daarat mi ne yaasal minna. Gaal la goo xamante ne bii fii lay déparé jëm àjjana, ndax gaal gii ngeen seen yomal xamatal akbar, Sëñ Tuubaa moo ñaan boroom gaal goo xamante ne day déparé fii jëm aljanna. Kon Mbàkke, lii nga def tey, bi ma ñëwee, bi ma ko xoolee, sama yaram dafa daw, te xam na nasaraan day am nañ gàcce, ndax dëgg moom du changé, dëgg du changé mukk ci àddina, dëgg day gën a jëm kaw, ndax il n'existe rien de juste ou d'injuste qui change de qualité en changeant de climat. Kon Mbàkke, ñoo ngi sant bu baax. Waaw, bisimilah. Kon ñu woo yaay soxna, maa ngi tuub bu baax a baax.
Jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jaraw lak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, le guide de la révolution pacifique,
Le guide de la révolution pacifique,
Alkati Mouridiya,
Alkaati Mouridiya, le général de Bamba,
le général de Bamba, et tous les noms que vous connaissez.
Et tous les autres noms que nous connaissons.
En ce dernier vendredi, avant le 18 Safar 1443 de l'Hégire, nous remercions Allah, le Tout-Puissant. Nous rendons grâce à Sayyidina Mohammed, alayhi salatu wassalam, le prophète de l'humanité. Et nous réaffirmons notre acte d'allégeance à Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, le sauveur de l'humanité ici-bas et dans l'au-delà. Nous réaffirmons également notre pacte avec Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nous sommes prêts à le suivre partout et toujours dans sa mission au service du sauveur de l'humanité. Je vous invite donc toutes et tous à nous suivre sur cette voie, car nous savons que vous êtes tous sur la même voie, mais je vous encourage à faire encore plus, encore mieux, plus haut, plus fort, plus haut, comme le disent les athlètes, car la mission est énorme et nous lui souhaitons santé et longue vie pour venir à bout de cette mission exaltante au service de Bamba. Jërëjëf Sëñ Touba.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Kon ñu delloo si sant rek, santati ku tedd ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Dafa mel ni fii Sëriñ Gànna daane la kàddoom rek, foofu lañ koy sof, mu di ak cant, ndax lii mu wax ci Cheikh Ahmadou Kara mii, ci cant gi mu sant ku tedd ki, ci fii ñu taxaw ci tàkkusaanu àjjuma gii, ba mu liggéeyee ba ñëw ak liggéey bi li mu ci daan daj, nga xam ni tar-tar foo ko takk ci mitit ak tiis ak lor, lépp da koo gàddu woon rek ngir yërmande mbindeef yi. Daal di wax ni man de li ma demee woon mooy faraxtu afdaral wara bi xalami. Lu taxoon ma di ko def, indastidaadi xurbati wa alami. Fa mu gënoon a mittee gën a tar, lu mu mitti mitti gën a tar rek, foofee la gën a mën a liggéeyal Rasulullahi. Ndax lu mu mitti mitti bu séenee fële ca Rasulullahi, xam ni moo fa nekk, gisatul mitit, gisatul tar-tar, gisatul lor, lay bëggal Rasulullahi rek lay gis. Moo tax ba mu demee ba liggéey ba àgg ci jaajëf, Yàlla gërëm ko, ba ni ko nag léegi liggéey bi mat na, ak fay rekk ci des, mën ngaa dellu.
Ba mu ñëwee ba agsi, lii ñu doon misaal léegi, nga xam ne moo ko yóbbu woon, ba mu ko delloosee, boroom ëtt bii di boroom Daaru Muxti di maam Cerno Birahim da koo woolu, ndax ba muy dem moom la dénkoon lépp. Ba mu dikkee ca woolu ko, ba maam Cerno ñëwee, da ko ne: Cerno dey, dem naa ba dikk, dem naa ba dikk, waaye day ki ma doon liggéeyloo gërëm na ma, ki tax ma doon ko liggéeyal it gërëm na ma. Li taxoon ma dem itam nag ba dellu si fii, rusuma ko fa jaaraat, ndam rekk laa fa jële, jële ma fa genn caalit. Waaye nag fay gaa ngi ñëw. Ne ko day ci safar maa doon bigal Rasulullaay, waaye bis naka tey day faraxta qalbiya xus sukuran wa mahmadatan mi man lahoo jutta bil jiiraani wa daar. Mu ne ko kon nag tey ak fay rekk ci des. Daa di ne ko nag man mi doon bëggal Rasulullaay ci tartar, bis naka tey nag Yàllaa may bëggal man Xaadim Rasul, bégal na sama xol. Kon nag cant daa munta ñàkk. Kon Yàlla sama cant gi téyel ma ko sama ngërëm li. Ca nag bi man loxo jutta bil jiiraani wa daar, jiiraan yéeg daar nag kenn di cee jiituwul borom Daaru Muxti mi nga xam ni daa am ci moom lu kenn amul, xam ci moom lu kenn xamul, am ci moom lu kenn amul, man te it lu kenn mënul. Kon loolu mu waxoon ci safar ni salaatu wa taslimun minallaahi sarmadan alal muntaqa. Sëriñ bi waxoon ni kuy jàngati xasida ba àgg ci bayit woo xam ni turu Muntaqa nga ci wun tudde yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal la sëriñ Muntaqa. Waaye ma di ca teg ni nag ni ba mu ne alal muntaqa xayral bariyaati ahmada. Kon nag Ahmadu mii itam nag dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi. Ndax lu tax lii sëriñ Gana wax léegi day yërmande kese joo xam ni da koo doon ci ku tedd ki Seexul Xadim. Te sëriñ bi nag dafa am lu mu wax. Dafa wax ni lii nga xam ni moom la sëriñ bi def nii muy isaaru sukuru, feeñal ak cant. Nee na moom buy sant Yàlla, nee na buy sant Yàlla ñu koy gis mu mel ni kuy damu, déedéet. Yàlla da koy wax ni cant gii ngay sant mu jëm ci yow, li nga ciy am doo ko am ci leneen loo wax lu jëm ci man. Kon nag santal moo tax sëriñ bi dem ba yàgg muy wax ni ci safar rafaxtanii rafa anni raafi u fawqal kurama bi laftixaarin bi mu nan lam tarima. Yàlla yëkkati na ma, teg ma ci kaw way tedd ñépp. Lii may wax nag day nuru damu, waaye ak cant la. Kon sant dara da koo gën ta kawe. Kon sëriñ bi lii munu defal di xéewal ci tàkkusaanu àjjuma ji nga xam ni sëriñ bi da ko waxoon ni raditu an ka raadi an fil jumua. Kon Mbàkke, jërëjëf, Yàlla fan bi gën a gën gudd, yéen yépp mat.
Bismillah wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Shukru ilahi hana fi turabi baxda jamili sabri fi iqtirabi. Loolu waxi ku tedd ki la. Mu mel ni safar wi bu teroo lañuy lay nuru ni dañuy tàmbali ngir di ko santale boromam. Du ñu xaar ba 18 safar, ba dibéer ginnaaw suba. Dafa mel ni dafa mel ni jamono bu nekk bu nu amee dégg bu nu koy santale boromam. Dëgg la, la tafalu shay'an bi ghayri iznin. Bu ñëwee màggal gi nañu koy santale boroomam. Waaye bu nu demee ca Cheikh Ibrahim baa ñu dem ca Serigne Mbay Sarr, du ñu xaar safar. Yawmiyan, shahriyan, saatan, jamono bu nekk, saison yi, weer yi, at yi, bis yi, temps yi, zamaan yi, heure yi, minutes yi, secondes yi, chaque instant dañu ko war di santale boromam ba noppi nag di ko beral ak cant. Loolu moo waral Loolu moo waral bi xale yi indee seeni yéene ci 5 septembre bi, xam ni man maa jël sama datu juddu yóbbu ko 5 septembre ngir ku tedd ki mook tubaab ya ca Ndar, ca bureau ba, ca ba mu nee laa ilaha illallah, te nekkoon faak 85, 83, nga xam ni 80 lañu ak ñeent. Moom tubaab léppam daf koy chiffrer, daf koy numériser. Ñu ne koy moom moo nekk numéro 4. Ñu xëbal ñett ña, rey leen, joxe information ba ca ña ca des, ñu tiit nangoo signé. Ba ñu reyee ñett, dañoo ñëw jox leen information bi ni ñett ñee rey nañ leen, ndax li ñu leen signaloo dañu koo gàntal. Ndax gouverneur da leen ni dama bëgg ngeen signé ne amul benn autorité bu dul man. Ñu tiit signé. Moom ñu yóbbu ko fa ñu yóbboon ñett ña, faagaagal leen. Ñu échec, ñu échec fa. Ba ñu échecgee te tubaab bëggut a échec, ñu génne ngànnaaya ak deret ja wan ko ñee, ni leen def nañ ko ni ñu def ñee, te fekk loolu amul. Ñooña signé, moom mu signé laa ilaha illallah. Moom du reconnaître benn autorité bu dul bu Yàlla. Looloo waraloon ñu libéré ñépp, ni kii kat ndem moo gàntal li nu bëgg, nanu ko sànk. Ñu waxtaan ci seen biir, décret ba wàcc, ñu yóbbu ko Ndakaaru. Nettali na boppam la mu dajjal Jóob, nettali boppam fi mu jaar Conakry, Karambasa, fi mu jaar yépp ba ni mu eggee Gabon, lépp mu nettali ko. La mu fa nekk lépp nag, ba muy soog a dem, def na fa 5 at yoo xamante ni bii kenn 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 ku xam ci moom dara amul. Du maam Thierno mi mu bàyyeeloon njaboot gi, du keneen. 5 at moom la fa nekk yoo xam ne kenn xamul ci lu mu nekk. Ba tubaab yi binduloo Cheikh Sidiya benn lettre, ñu adressé ko maam Thierno Birahim, wan ko ni ko yeewil ñépp, libéréel ñépp njabootu jàmbur gi, ndax kee faat nan ko, nekkatul àdduna. Borom Daaru Muxti, borom dëkk bii, te booba sanc guñu dëkk bii, am ca jaaxle. Waajuram soxna Faati Isa ni ko du lu am amul, bu ko gëm, te boo ko sàkkoo gis di nga ko gis. Newoon na moo may dugal ci biir bàmmeel te ay waxam du deñ, te man maa ngi nii. Ku tedd kii borom Daaru Muxti sàkk koo gis, mu tontu ko bataaxel, def ci ay tur, xonqal ko ni ko diw ak diw ak diw nañ ma moytu te mandu ci sama mbir. Mu nekk fa ngoram ak fitam ak jomam ca lam waxantoon ak alayhi salaatu wasalaam yonent bi, ñuy def lu nekk. Wa diqtu bi rabbil arshi zil juudi wal afi mahal Mustafa wallahu lii muxlidun safi. Du caa génn dëgg la, booy jàng li muy bind di nga gis mu tudd ahlu badrin, tudde leen nu nekk, waaye du caagee na daa nekkoon ci jaaxle wala mu tiit di leen woo, du lool. Li mu doon mooy suñu borom ci boppam moo namoon la mu namu ci moom, boole kook ñoom, boole kook yonent bi ak alquranul karim. Booy jàng li muy bind nag, boo xamul da ngay defe ne daa wooteeg wàllu. Déedéet, ndax digg na la muy diggee te ñamu tàggool am na ñum ca waxal ni leen damay dem liggéeyi ñëw ngeen añ.
Mu ànd ak ñoom di seen borom, te kenn ci ñoom xamul woon ni moo leen moom. Muy daar daar law ñett ya, muy yàpp bëy ya ak yu xar ya, daan julli di setantal aaya ya, ne alxuraan moo ko moom, borom nee na ko yaa ko moom, yonent bi nee na ko yaa ko moom, Jibril it nee na ko yaa ko moom, ne yaa muñoon ci seen kanam muñ bu rafet ba ngeen di mbindeef daan teew ak jëmmam Jibril daan ñëw naan la Bamba, Yàlla nee na am nga ndam, ndax yow rek yaa matale ak ngëm. Jërëjëf Serigne Touba.
Barakallah.
Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Léegi bu loolu amee, jamono bu nekk day am ci ñun ñoo xam ni ñoo war a gën a sant nun nit ñi. Nun ñii ci lañu bokk. Nun ñii ci lañu bokk. Ñun ñi yaakaar borom Daaru moo ci bokk fii ci lañu war a gën a bokk. Ñun ñii nga xam ne ñooy nekk fii ci keppaaru Seydina Ousmane ñoo war a gën a santati. Waaw, ndax lii ki ko liggéey ak ñim ko àndal di Cheikh Abdou Aziz Diop mi daf cee sonn juróom-ñaari weer. Seydina Ousmane, nodd gi nga dégg fii léegi, fexeel ba sa baay jot ci, ndax itam nag jàmbaar la joo xamante ni bii daa def lu kenn deful, lu mel ne moroomam deful. Waaw, muy borom Daaru Nóoréni ci ngorom fee ca Sikori, eggale woon na jàkka ja te tàmbali na jumaa ja. Te bu jumaa ja eggee itam dañuy dem ca bibliothèque ba. Bibliothèque bi mooy fa ñu naroon a def luy nuru palais wala château. Ma ne ko fii li ma fi bëgg mooy li ma taalif ci ku tedd ki yépp ñu traduire ko wolof, français, anglais, arabe, mu doon bibliothèque boo xamante ni bii samay œuvre moo fi nekk, ndax dafa bokk ci li Ceerno di teralee Seydina Ousmane sa baay. Loolu laa ko wax. Waaw, dama bëgg ñépp comprendre ni moom moomu di sama rakk jooju dafa def lu benn maasam deful fii laa wax ci Sénégal. Waaw, jàkk ji ci bâtiment bi moom la, jàkk jee ca Sikori moom la, te ma nga ca jumaa ja. Du ma nangu ku ko fi gisul rek nga naan lu tax nekku fi, doo may bàyyi te Seydina Ousmane nga te moom la ko tudde. Du dëgg. Dama bëgg ngeen di xalaat xalaatiin wu rafet te xel yu gaaw yi jëm ci yeneen ngeen teg ko fële, caaxaan baaxul. Léegi comme man rek dafa li mu def, jaaral fi mu jaar, moom dafa am fa mu jaar. Waaw, lu kenn mënta weddi. Jàngalee ak taalibe nu ne na yaa xafaar ak Serigne Cheikh, Serigne Seydina Ousmane borom pàkk bii ba ko borom Daaru mu te booleeg sëñ Cheikh Awa Balla. Sëñ Cheikh Awa Balla mus ta toog ci kaw, mu toog ci kaw. Fu mbooloo daje bu yaa xafaar toogee noorin day taxaw tiim ko, te ñoo bokk Ceerno. Waaw, yow tamit sa baay loolu la def, loolu la jàngale. Kenn mus a gis ma toog maam Ceerno toog ci kaw. Du dëgg. Bu ko defee da ngeen di xam ni humuril insaan yaamuru bi tadrij. Dundug doomu aadama kaset la, day wëlbatiku. Waaw, fi ñu toll bu ko neexoon seexu ni ñépp te defu ko, te la gën a bëggu taalibe. Du dëgg. Foofu laa bëgg ngeen nekk fi, bëgguma ngeen nekk feneen, parce que dund gi dafa gàtt, dañuy jiitle. Bu kii demee tey, kii dem ngoon, bu kii demee suba gi, kii dem ci ngoon gi, kii dem ci guddi gi, bu ëllëgee noonu, ëllëgaat noonu, dara du fi dara. Yii maa koy màndargaal, ndax li nu doon ñun waa àjjana moo tax may màndargaal yi, te noppeegunu ci sax. Des na ci man décor bi fi ñu toll des na. Waaw, fi ñu toll nii dañ ko war a defar ba nga xamante ni bi même président de la république bu ñëwoon man fee dugg. Ma ñëw nag, bu kenn day xuloo, Cheikh Gana barki Dembo Ndiaye rek laa ciy wax ak moom. Ku tedd ki boo demee ci safaru jay sachin junnatun ba safaru jam sachin bam sachin jannatun, nuun ga ñaari nuun la, chapeau ba ci kaw nuun ga dafa nekkaat nuun, mooy voyelle couchée ba nekk ca kaw, ñu koy wax arab di ko wax shadda. Booba la jël, shadda ga la jël de, junnatun boobu jëlul nuun, jëlul nuun ga, nuunaat ga la jël, muy shadda ga, shadda ga. Waaw, wax ca ne nafa xulaati, jëlaat geneen nuun ga ni wa nafa xusaadi. Boo ko doon wax ci arab da nga naan nuu nay ni Te fekk noonu la ak voyelle couchée ca kaw chapeau. Nga man ko tudde attaaj mbaxana. Mu ne nafa xulaat yi wa nafa xusaat yi maa man saana maa bi'tu xanil kasadi. Waaw, ki nga xam ne moo ñoŋal sama njaay, sama marchandise lambul, kooku ki ñuy tudde ki defe ne daf maa bañ, jëleel nañ ma ko fa mu taxawee di ko fa xalaate, jëleel nañ ma ko fa, yóbbul ma ko fu mu ko duutul tala xalaate. Ki nga xam ne daf ma añaane itam noonu, la même chose. Ku ci ne fa nga taxaw di intentionné, dañuy la bouge-toi, déplace-toi, tu te déplaces d'ici. Waaw, ñëpp la foo xam ne da nga naan fa rugum yow rek di wiiri wiiri, doo xam foo jëm. Loolu li tax ma koy wax, ñun ñëpp dañoo war a ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha gën fee yàgg te gën koo tal, ndax itam kat dana war di settantal de yi fi jaar ba jàll. Kii di rais bi itam di sama soppe boo xamante ne bi nëbbuwul làquwul, dëgg la, bari na ñoo xamante ni bii fi ñu toll ci baatin ñu ngi daj lu nekk ngir mu nekk ci coono. Am na ñoo xam ne ci zaahir ñi ngi intentionné di préparer ngir bëgg mu nekk ci ay jafe-jafe. Ma wax ko ni ko na dalal xelam, ndax jërëjëf Serigne Touba dafa am faa am waaw. Faa ga ma nga ca jërëjëf ja, waaw ga ma nga ca Touba ja. Waaw, te man maa nga ca waaw ga te dugal naa ko ca faaga, te sëñ Muntaxa moo ko ca njëkk a dugal. Waaw, foofu ku fa dugg mucc, te sëñ Muntaxa dugal na ko fa. Léegi nag bu ñu jàpp ni maanaam xalifa yi rek ñoo ko war a sant ci li mu leen di defal, ñi muy defal te du ñuy xalifa bari nañ. Bu ñu la defalee dara da nga koy wax. Waaw, yéen sëriñ si laa wax, ñi Macky di defal dara bu leen ko xumtoo, dee leen ko wax ca kaw, Macky defal na nu nangam. Caaxaan baaxul. Borom daaru mii may wax léegi ca Sukori, ba mu ko waxee forage ba tegu ca baat, dafa daal di joxe ndigal ñu def ko. Am déet? Loolu defalu ko waa kër Seydina Ousmane gépp, defalu ko waa kër borom daaru Moti gépp, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñun nag ku nu defal nu wax ko, donte borom daaru waxoon na ko itam dama koy waxaat ba mu gën a leer ñépp. Waaw, ba mu ko waxee forage ba dafa joxe ndigal. Moo tax itam nag yaa xam itam ñu ngi koy sant, ndax rôle bi mu ci joué yëpp xam nañ ko. Man dama dul nëbbu jëf, duma ko def, te li ma nekk ci laay nekk. Jërëjëf Serigne Touba ji nga xamante ne bii suñu boroom a ko wax, ay malaakaam di ko wax, yonent yeeg ñépp di ko wax. Ku tedd ki baaxe ma ci lim ma ci baaxe, ñaata laa ci def lu?
124 millions.
Waaw, te ban date laa ko waxoon? Waaw, léegi ba 17 juillet laa ko waxoon, 124 millions. Jërëjëf Serigne Touba moom laa doon ñaan Sénégal yi, mat na ba ëpp. Kon tey awma droit safar fii ci pàkkub Seydina Ousmane bii. Waa barsàq ngay ree, te ma bëgg leen a wax, bu kenn bokk ci man di xeeb sa bopp. Man bari naa ay wàlli, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Gis ngeen baatu wàlli yu bi ngeen dégg, dama koo bari le, ñu bari ci yéen ay wàlli yu lañ te xamuñu ko. Ma ñëw, gis nga boo demee ca kaso bee, ca ñoom daam ak Pape ak Waxab ak Mendi, xanaa xamu leen ni njaago yëpp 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 Mendee ci gën a garaaw mooy seen wàlli yu. Maam Thierno Mendy wàlli yu la kamaal laa la wax de, waxuma la wàlli yu ndaw yi. Man Modou Mbacké maa wax loolu. Catégorie boo gis am na wàlli yu, boo demee ca criminel ya am na wàlli yu. Ma ñëw. Ah, ba ren di déwén. Man wax naa ko borom daaru, maa diggaate fee aéroport ca Chikori, maa ko diggaate.
Mbàkke ak jant bu niroowut ak bàkk day des.
Ku tedd ki Bakar fegu gi ma defal dafa fës. Valise yaa ngi nii. Mat na lu 15. Wàññi leen. Néew ma yëpp a def xaalis. Waaye bu ci nekk am na ko. Dem ku sant ñu doon.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Oui ma loolu aw ba ma koy wax booba la doonoon 15 ci sama wet. Léegi nag dama ci Baara Mamadou Lamine ba ma koy wax, ba ma koy bind booba dañoo nekk ci sama kanam. Léegi nag comme am na yu nekk Ndakaaru, am yu nekk fii, moo taxoon ma ne nañ ci am yuñ ci màndargaal. Léegi nag wax dëgg Yàlla faw ñuy sant nu ne gis nga fi ñu toll nii, lu waay wax baal leen ko, dundu leen àjjana. Xam ngeen luy àjjana? Ahmadou Bamba ci xol, loolay àjjana. Seen yoon ci kuy fuuñ fuuñeek bu leen am jot. Vous n'avez pas le temps de répondre à n'importe qui. Wasalaam.
Teg ci ne la yaay sama xarit naanal. Solo yëre barkeelu yii te xëñ zikki. Yaay waykat bu mag bi ci man ak ku tedd ki. Li ma amoon jox naa ko sama waa ji te dina la ko jox. Muhammadu Rasulillahi gërëm na la. La mu yéene woon defal ku tedd ki, loola la lay def loo. Alayhi salaatu wasalaam, paix et salut sur lui. Tànn na la, ratt meew jox la, ne la naanal moom yonent bi. Na la solal yëre barkeelu yii te xëñ zikki. Yaay waykat bu mag bi ci man ak ku tedd ki. Dinaa wax sama waa ji mu waayoo la, man de waayoo naa la, tey it baayoo naa la. La ma amoon jox naa ko ko te dina la ko jox. Man mii maa ne la nga wayal ma ko, loolu moo tax. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Waaw, léegi Ousseynou Cissé Arach, li mu traduire ci li ma bind dafa bari. Moo tax ma wax borom Daaru Nóoré ni ko bâtiment boobu dañu koy def bibliothèque. Li ma bind ci ku tedd ki dafa bari. Te fee borom Daaru Muxti 16 at la fa dund. Mu tuddoon Cinkooli ci alpulaar. Cinkooli, Mamadou Abbas Ba waxoon na ma li muy firi ci alpulaar. Borom Daaru Muxti ba mu fay dem, pël yi rek a fa dëkk. Ñoo ko tuddee Ceerno Ibrahima la tudd. Pël yi Ceerno mooy sëriñ bi. Fee Zahir si fee la jëm. Zahir su daaru fee la jëm. Waaw, li wolof naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ, ndax lu mel nii gisagoon ngeen ko fii ci dëkk bi. Baatin la bu ñuy zahiral di ko interpréter. Ku tedd ki bi waxtu tisbaar di jot ci bateau bi, bàyyi ko mu ñëw. Waaw, Njaga, 3 minutes rek nag, dégg nga, teel jëlal yëpp am sa dem.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Modou Kara, yàlla na nga fi yàgg. Jërëjëf sëñ Modou Kara, yàlla na nga fi yàgg. Yaa gore, yaa am fit. Boo amul fit nag dana ma jaaxal. Li tax ma wax loolu mooy lan? Sidna Ousmane Noreyni dafa ne ma kaay foroote ma. Ma di ko foroote, dënn bi def ay terrain mel ne jën wu ñu firiir. May wax saam xel ne kii de xanaa dafa bëggoon rey sëriñ bi. Mu ne sëñ Njaga loolu la de, xare Badar la. Daan na Rasulaay xam na ma de. Ba ma engagé yéefar yi, jaas yi fii la noonu daal di wëb ci gannaaw na xoola gannaaw ndax ñu ngi gis léegi. Ma ne benn léegi nekku mu ne Cerno xam na Sëñ Tuubaa xam na ma. Am naa ngërëm yonent bu yàgg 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 yàgg. Kon balal si buri nii rek nga war a mel.
Ma leeralal la ko. Ma ñëw Njaga, li mu bëgg a wax mooy li ñuy tuddee renaissance. Seydina Ousmane daf ko doon bësloo, mu gis fa ab léget, mu ne ko Mbàkke lii la, mu ne ko ca Badar la woon. Ah, foofu duma fi sori ndax Sëriñ Abdou Khoudous daf daa am lu mu daan wax, nee na wax ci Ceerno porté wul ci moom. Waaye man fii moom ba ma dem Moodu Mbàkke fii ba kër gi nekkee fee, bu làmb ji tëgg ma taxaw ci fee kër Amadou Samb gi nekk fee la làmb ji nekkoon. Waaw, booba bu ñuy tëgg làmb ji bu ma yéegee rek damay jàkkaarloo ñëpp, mbër yéeg yëpp.
Ba baaba looy laaj li ko sëng ga defoon, door ko gémmiñ gi naaj, ñu ne ko baaba looy laaj, mu ne docteur ba laay laaj. Ñu ne ko baaba looy laaj, mu ne yoonu kër ga fi la ma fekk. Dañ ma ko daan tere nag, xam nga yéeg di seetaan te foo tool yaa ngi gestu ba xam borom kër gaa ngi ñoom da lay tere yéeg di seetaan làmb ji. Waaye sëñ Cheikh Awa Balla ñëw bis rek daal ni bi yoon ku tëgg mu wàlli si, loola fa jële làmb ja, kër ga lakk ñu toxu si fii, looloo ñu indi fii, waaye kër gi fee la nekkoon. Waaw, booba laa doonoon Moodu Mbàkke moo xam ne nag chef ñëpp nag. Waaw, chef borom kër gi ak ñëpp rek. Waaw, moo tax may tere xale yi football, ndax liñ ma ko daan tere moo tax ma leen koy tere. Am naa doom ju nekk fële ca France sax, tubaab buy ñuul la, soxna xam na ko, xam naa yaay ji day bañ ma koy tuddi ci mbooloo, te Paris Saint-Germain soxla ko lool, waaye ma ne ko ah sant wi day ma ci jaaxal, donte français la, foofu la juddoo itam de. Fi mu toll bu yaay ji dégg di xuloo booy dégg rek bañ ma tudd leen. Waaye loolu ma ko tedd ki defal man, àdduna mën naa dox ba France, gouvernement France sama doom nekk fa di dogal. Waaw, soxna mi xam na ci dara, mi ngi sunu kanam. Waaw, am naa fa ay doomi français yoo xam ne dégguñu wolof. Nettali naa ko soxna kenn ki bi ñu ma ko indilee, bi ma ne ko je suis trop fâché, daf ne ma faut pas dire trop. Ma ne ko très bon. Faut pas dire trop de la ma Xaadim wax, faut pas dire trop. Ma ne ko très bon, je suis très fâché. Waaye man maa war a gën a sant ñëpp. Man ku ma xam, soxna mi sax dem naa ba ni ma munoo fexe ba ma gëm ni doo luxus. Ma ne ko loolu de kii man la, yow ma am ak yow fanweeri at, ndax nee na koo xam ne demul dikkul te foo soxla xaalis mu ñëw. Ma ne ko waaw, ku tedd kay ma daa mën ak nitam rek. Booba kat awa da ngeen a defe noonu damay lépp, ndax booba 24 at laa am. 24 ba ma leen di wax yooyu booba, waaw, booba ba ma leen di wax naan jamono ngi ñëw di ngeen ma bëgg a gis mu tëleen, booba du ngeen ko mën a gëm. Waaw, tabaarakallaa, xam ngeen ni léegi ñu noddu timis, te gan gi soxna Digeen dañu ko war a yeewi. Maa war a waxtaan ak moom ak soxna tuuti rek ak professeur Nia. Léegi bu ko defee yéen da ngeen di ñëpp dañuy dem ci tànt bi rek, ndax waaw mooy ndigal li daal.